Yi ñoo ñëpp dañ leen affecté ci diggante Tamba ak lii leen di Kédougou. Mu mel ni genre sanction la ñu opéré ci yooyee magistrat.
Gis nga, magistrat yi ci réew mi, li ma njëkk a wax nag mooy magistrat yi doyuñu. Il faut ñu dem université, xale yi nga xamante ni si ñi ngi foofu di fac droit, ñu jël leen, former leen, dugal leen ci magistrat yi. Maa ngi fàttali tim ne président Bassirou Diomaye moo ne woon su ñëwee day génn.
Conseil supérieur de la Waaye may nañ magistrat yee nanguwugul.
magistrature. Waaw, mais moom moo ne ñu woon su ñëwee day génn. Warul woon sax jëlaat baat bi di ko jox magistrat yi. Bi ma ko déggee semaine bële mu ne nii wii nii non, laa xam ne ala kulli xaal day des ci biir.
Nii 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 wii nii non nag, Macky Sall ko moom.
Ah waaw, mais moom tim bi mu ñëwee àbb na ko Macky Sall ne nii wii nii non. Man ci laa xam ne ala kulli xaal day des ci biir. Bokkoon naa ci ñi nga xam ne dama doon wax ne président dafa war a des ci conseil supérieur. Xam nga lu tax? Président de la République mooy premier magistrat. Déggoon nañ Macky Sall ne am na dossier yoo xamante ne si bu ko leeree ne bu génnee taal réew mi, daf ciy teg coñcoom. Ba du taal réew mi. Dossier yooyu nag, Macky daf doon xool yi ko arrangé mu génnee ko, muy dossier politique yi mu génne ko, yeneen yi nga xam du dossier politique mu teg ci coñcoom wala ñu far ak ñoom. Loolu nag la ñuy bañal Bassirou Diomaye. Gis nga, mën nga bokk ci biir magistrat yi, doon président de la République ba noppi nag, sa diggante ak Yàlla tax doo teg benn dossier sa conca wala ngay teg benn dossier sa tànk. Na mel ne rek Seydina Omar ci biir magistrat yi, di attewu ci dëgg, tënku ci dëgg. Lu nit farag yow bu nekkul ci dëgg, nañu ko teg ci dëgg. Lu nit ñàkk a farag yow bu nekkee ci dëgg, na nga jàpp ne moo nekk ci dëgg, nga jox ko dëggam. Su mel ni Seydina Omar rek, yaakaar naa dina mën a continuer des ci kuréel googu. Waaye ministre de la justice moom amul place ci kuréel googu. Na fa génn te président des fa. Loolu mooy dëgg. Gis nga, wax nga ko sànq, mooy juge Sabassy Faye. Sabassy Faye, yaakaar naa bokkoon na ci ñi nga xamante ni si lu matul 2 ans ci ginnaaw turam si woon na fi lool. Yaakaar naa jot na wàllam ci mbaqus bi. Seynabou Ndiaye jot na wàllam ci mbaqus bi. Léegi am na ci ñoo xam ne dañ leen a jëlee fii yóbbu leen Tamba, ñenn ñi yóbbu leen Kédougou. Léegi xoolal ñan la, ñan nañu ñañu sanctionné yóbbu leen Tamba ak yóbbu leen Kédougou, mooy ñi nga xamante ni si ñoo gënoon fés ci dossier Ousmane Sonko, ñi ko yoroon. Waaye léegi nag Fatima, ndax nguur war naa taxaw pare pour fayantoo ci bépp wànn, fayantoo ak politiciens yi, fayantoo ak groupe de presse yi, fayantoo ak juge yi, fayantoo ak police, fayantoo ak gendarmerie, fayantoo ak procureur yi? Est-ce que état bu sérieux noonu la war a doxee? Est-ce que état bu sérieux bët boobu lañ koy xoolee? Est-ce que état bu sérieux yooyu bët la war a am? Léegi imagine toi tey bu fekkoonte ne dañoo sélectionné, jël fii, jël fii, yóbbu Tamba, yóbbu Kédougou, ñi ñu yóbbu Diourbel, ñi yóbbu Fatick, coow di jib. Mais xoolal, ah, mën naa am dafa tombé, mais bu tombee tim mu doon tombé bu waral ay gaaf. Imagine toi tey ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñu yoroon dossier Ousmane Sonko yépp ci problème Ousmane Sonko Adji Sarr.
Ci fàttali, Amady Diouf moom moo hérité woon dossier wu Sweet Beauté, mbirub Adji Sarr.
Ana Amadou Diouf?
Ne moom, voilà, moom itam quitté na cour d'appel bu Dakar.
Jëm ca Tamba.
Donc mu ngi noonu. Loolu la ñu nemmeeku ci li nga xamante ne moom moo ñeel ci changement yi am ci magistrature sénégalaise.
Te lépp tey la am. Ah, léegi nag imagine toi, mën nañu ñoom nag bu ñu lay dañ naan la dafa tombé, mën nañ la layal na fa tombé. Mais tey lu mu tombé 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 mun na waral ay gaaf. Tey bu fekkente ne dañu xool ku ci mel ni ñoom Amadou Diouf ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñeneen ñi yor dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñu ramassé ñoo ñëpp, ñi ñu yóbbu leen Kédougou, ñi ñu yóbbu leen Tamba, loolu sanction la. Bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko bañee, dañ leen a sanctionné. Léegi nag ci biir sanction boobu ñu leen sanctionné, lenn rek lay jur, mooy nguur bu toog, benn Ousmane Sonko bu nekk premier ministre, benn Bassirou Diomaye Faye bu nekk président de la République. Ousmane Sonko pare pour fayantoo ak ñëpp. Pare pour fayantoo ak ñëpp mooy lan? Gis nga fi ay politiciens yoo xamante ni si yàgg nañu wax, ku mel ne Bah Diakhaté, ku mel ni Ahmed Suzanne Camara, njumte bu ndaw ñu jël yóbbu kaso. Gis nga fi ay këru tasu xibaar yoo xamante ni si état bi fayante na ak ñoom ba dagg contrat yoo xamante ni si ñoom ñi ngi ko amoon ci seen diggante ak l'état. Ba tey yenn kër yi tëj nañ, yenn ñi néew nañ doole dem. Gis nga fi ñoo xamante ni si dañ ñaan leen: yéen kat bokku leen woon ci projet bi, kon du ngeen mën a liggéey port, bokku leen ci projet bi, kon du ngeen mën a liggéey LONASE, bokku leen ci projet bi, kon du ngeen nekk RTS. Ba tey yaa ngi dégg journal yëpp xëy bind koo xamante ni si dañ ko defoon dage, gëstu gis ne Amadou Ba la doon jàppale.
Mais nee nañ moom moo bëggul rek.
Poste bi de boobu moom nee nañ moom moo bëggul.
Waaw, mais li journal yi bind laay wax. Mooy daas dañ ko def gëstu gis ne Amadou Ba la woon jàppale, ñu folli ko laata muy jël fonction. Léegi nag tey bu fekkente ne da nga toog ci nguur parce que yéene fayantoo ak ñëpp. Yaa ngi fayantoo ak politicien bi, yaa ngi fayantoo ak journaliste bi, yaa ngi fayantoo ak ki nga xam ne mooy police, yaa ngi fayantoo ak gendarmerie, yaa ngi fayantoo ak procureur, yaa ngi fayantoo ak juge bi. Soo fayantoo ak ñooñu ba pare nag, ba nga xamante ni ñi nga war a fayantoo ak ñëpp fayantoo nga ak ñoom ba noppi ba toog, après lan ngay def? Fi loolu question bi loolu la: Ousmane Sonko fan la jëmaat, moom ak Bassirou Diomaye Faye, ci nguur gi nga xamante ni si moom lañ yor ak li ñu yor di fal ak di folli? Bu ñu fayoo ci ñu jàppoon ni ñëpp dañ leen a def wala dañ leen a tooñ ba noppi, fan la ñu jëm?
Très bien.
Ak population bu Sénégal, Loolu mooy question bi.
Am na solo. Am na solo. Toujours Conseil supérieur de la magistrature, ah, yenn juge yi nga xamante ne Ibrahima Pouy laale woon nañ ci dossier bu ñeel Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañ leen muté, yóbbu leen fi nga xamante ne moom moo di Tambacounda. Bokk na ci le juge Maham Diallo, ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Diop procureur, mais également Mamadou Seck, ñu muté leen, yóbbu leen foofee ca Tambacounda. Ban lecture ngay am ci Conseil supérieur de la magistrature bi ak chamboulement bi ci am?
D'abord, Conseil supérieur de la magistrature, li ñu war a njëkk a édifier d'abord mooy la position du président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom et son premier ministre yi nga xam ne